Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun ci faram fàcce ci suñu ay faits divers yi nga xamante ni moom lañ leen di wëral mu gën a fës ci bis bi, andil leen ko ngir itam nag dégtal leen ni xibaar yi demee bopp ba genn. Ku ne xam ne ni nag mbokk yi, jamono bii li ñuy wax naan braquage wala cambriolage bëri na loolu ci biir réew mi. Ci daanaka rek benn weer lim nañ fi ay cambriolage yu bëree bëri. Ci diwaanu Thiès kaay, ay samba boy yu toll ci 20 dugg nañ ci benn kër, yóbbu fa 7 million, ñii ne 10 million. Ci biir itam kër Massamba Gueye yóbbu nañ fa xaalis. Demoon nañ Tivaouane barki Dembo Njaay, ñu dem fa li nga xamante ni moo di ci Saly, baraake fa benn këru kilifa. Tey nag mbokk yi, ñu war a ànd fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Mboro. Mboro tamit mbokk yi, ab cambriolage bu doy waar moo fa am, ndax nag ay samba boy yu nga xamante ni ñoom ñëpp yor seen ngànnaay, maanaam seen arme lañ yor, yor seen jumtukaay, ciblé benn kër. Li ñuy naan yenn saa yi nag ñoom buñ lay attaqué dañuy xam fan nga dëkk, xam yaay kan, xam la nga yor, def seen itam nag investigation ba mu mat sëkk ngir soog laa gane si. Nag seen gane si boobu mbokk yi, yenn saa yi mën nañ ko waaj ba xam bu ñu demee lan lañ fay fekk soog a ñëw. Loolu nag moo waral daal région de Thiès bi jamono bii luñ ci mën a jàpp rek braquage yi bëri na fi diggante Thiès, Mbour ak Tivaouane. Ñoom nag bile yoon benn kër lañu daal di itam nag ciblé, kër googu daal di kërub gérante benn hôtel bu ñu naan Chez Koga. Ñoom nag ci anam bu ñu ñëwee, bu ñu gisee itam nag la nga xamante ni moo di image yi, dañ koo waaj, ndaxte li ñu njëkk a def moo di bi ñu yegsee ci kër gi, dañoo daal di fexe daal ba fépp fu caméra de surveillance nekkoon ñu xaw ko itam nag puus ba ñoom kenn du leen xàmmee, ba kenn du leen gis. Ñoom ñëpp nag daanaka rek def seen ay itam nag jumtukaay wala itam sol ay yére yu nga xamante ni daal mënoo gis seen kanam ba seen jëmm sax, amaana boo amul seetlu ba xàmmee leen doo leen mën a gis. Waaye daal mbokk yi, lu ci mënti am, ñoom ñi bi ñu yegsee ci kër gi nga xamante ni moom moo di këru gérante bi di gérante hôtel Chez Koga, maanaam dañoo itam nag wër kër gi. Peut-être nag ñoom ñëpp dañoo daal di itam nag fexe daal ba jàng kër gi nga xamante ni fa lañ waroon a cambrioler pour bu ñu agsee seenu plan mën a yomb. Kenn moo njëkk ci tëb tijji, ña ca des am ñu wiiri. Xam nga nag xaaju guddi boobu bu dee waa kër gi dégg nañ bruit rek dañuy daal di yuuxu. Ci noonu nag, ci xibaar yi nga xamante ni am nañ ko mbokk yi, ña nga xamante ni ñoo nekkoon ci kër gi commencé yuuxu, amaana sax bëggoon daal di daw, waaye nag nee nañ daal ñoom ñëpp samba boy yi ñoo leen daal di téewandoo. Nee nañ ñenn ñi sax dañ leen daal di yeew, tëj leen ci benn néeg. Loolu nag li tax ñu defoon ko moo di bugguñu woon yuuxu yi daal di alerter ña nga xamante ni ñoo di waa koñ bi ngir ñu mën leen ñëw sauver. Biñ leen jàppee, ñu yeew leen 8 nit ci benn kër, diggante jëkkër ak jabar ak ay doomam ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di seen jegeñaale, ñoom ñëpp nekkoon ci kër googee ne. Waaye daal ñu tëj leen ci benn néeg. Par la suite nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo di samba boy yi daal di ñëw nag wëlbatiku ca ka nga xamante ni moom moo leen fa andi, mu di daal soxna si nga xamante ni mi ngi daal nekk gérante ab hôtel bu nga xamante ni ñu ngi koy woowee Chez Koga. Moom nag la ñu commencé sonal di ko laaj xaalis. Xaalis boobu nag tax na ñu génnee arme di tiire, ne ko boo ñu ko joxul dinañ la rey. Xam nga nag yenn saay ci ponk boobu itam nag dafa mel ni ñoom tout le temps fu fépp fu ñu dugg dañuy laaj xaalis, waaye nag bëgg xam bu baax a baax ba xam xaalis am na fa am déet. Entre parenthèse, bu ñu ñëwaatee ca la nga xamante ni moom moo xewoon ca R100 bu Thiès, même chose la, ndax dañoo ñëw fexe ba ciblé ka nga xamante ni moom mooy gérant wu bërëb boobu ñu doon wàccee ay moto ci conteneur, laaj ko xaalis bi, moom mu xiini xanaa naq-naqal, ñu fexe daal ba génnee xaalis boobu daal di koy yóbbu tolloon ci 10 million. Donte nag am na kenn ku njëkkoon interpellé, kooku nag yoroon xaalis, ñu dem ba identifier ka nga xamante ni moom lañ jàpp ni kat moom moo yor xaalis.
Kon mbokk yi, buñ taxawee seetlu ci ponk bi, dafa mel ni daal ñoom ñi nga xamante ni ñoo di Samba Boy yi, tout le temps bu ñuy ciblé fenn day fekk nag ñu xam ni que kat kii nii yor na xaalisam déet. Loolu nag dafay signifier ni que en général ña nga xamante ni ñoo koy def dañuy fréquenter borom, dañuy xam borom ba mu wóor leen ni que ki nga xamante ni tey jii moom la ñu seeti, bu ñu demee ci moom dina yor xaalis ci kër ga. Waaye tamit mbokk yi, xam naa ci jeexintal émission bi itam tamit dinañ ñëwaat ak yéen ci yenn ci ay suggestion ci nit yu nga xamante ni dañuy yor xaalis di ko liggéeyee, mu nekk xaalis bu bëree bëri, au lieu ñu yóbbu ko denc ko, waaye dañ ko yóbbu seen kër, te loolu amaana yenn saa yi moom mooy jur musiba yu bëree bëri. Bu ñu xoolee ci série de braquage yi fi jaar yépp, kër gu ñu dem ñoom Samba Boy yi yóbbu nañ fa 500 000 ca kër Massamba Gueye bu Thiès, 500 000 yóbbu nañ ko fa. R100 bu Thiès 10 millions yóbbu nañ ko fa. Ca diwaanu Saly ñu ngi naan 10 millions. Ca Tivaouane ci benn bërëbu liggéeykaay yóbbu nañ fa 100 000. Waaye tamit cette fois ci dem fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Mboro itam, ca kër gu ñu duggoon nee nañu yóbbu nañ fa 8 millions. Ñoom nag ma ñëwaat rek un peu ci scène bi. Bi ñu laajee xaalis bi ka nga xamante ni moo di soxna si, moom itam daal xawoon naq-naqal ca daal la leen jox ab coffre bu nga xamante ni daal amoon na 8 millions. 8 millions boobu nag nee nañ sax moom soxna si daf ko waroon a def ab payoor ci benn bërëbu liggéeyukaay bu siiw bu nga xamante ni bëgguñoo tudd turam ngir itam nag ëllëg ci biir andi leen ay jafe-jafe ci xaalis. Waral daal nañu jàpp ni daal 8 millions yooyu ci benn bërëbu liggéeyukaay bu siiw bu nga xamante ni mën nañu wax ni que sax dafa itam nag produire lu jëm ci lu nit di naan, fa la waroon yóbbu 8 millions yooyu. Mais malheureusement coffre bi nga xamante ni gis nañ ko, femme bi jox leen ko, moom lañ daal di itam nag jël. Bi ñu xoolee liñ doon xool nag, vu que nag ñoom xaalis moo leen intéressé woon, mais cette fois-ci sàkkuñu fa kenn. Ñoom liñ def rek moo di dajale waa kër gi tëj leen ci néeg. Mais nag ka nga xamante ni moom moo di chef de famille bi di Victorien Tendeng, moom nag rëccu ci, ndax Samba Boy yi nee nañ dañ ko daal di yee ba mu dëgër, embarqué ko ci propre coffre, maanaam otoom, ci coffre otoom daal lañ ko yeew pare dugal ko di ab 4x4 bu giri bu nga xamante ni mi ngi taxawoon ci buntu kër gi. Noonu daal nee nañu la malfaiteurs yi daal di jël dawal oto bi ba génn fa nga xamante ni moom moo di ca gox goxaat yooyee, ba xam ni kat danger bi sori na leen, ci lañ ko daal di bàyyi foofu ci àll bi. Noonu nag mbokk yi lañ daal di woowee élément wu brigade gendarmerie bu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca diwaanu Mboro ak li ko wër, daal di ñëw mbokk yi def constat. Ñu tamit laajaat leen un peu ni seen bi demee, donte saa nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo di Samba Boy yi, nee naa leen sànq bi ñu ñëwee jéem nañu détourner un peu ci li nga xamante ni moom moo jëm ci caméra de surveillance bi, mais taxul rek image yi des na fa, ndax itam nag peut-être nag ñoom mujjewuñu woon xam issue wala fa nga xamante ni fa la ñuy génnee carte mémoire caméra de surveillance yi, ndax ñoom yenn saa yi bu ñu ñëwee fenn dañuy itam nag jéem a xam caméra de surveillance fan la nekk ngir ñu mën koo jot dindi carte bi daal di ko yóbbu. Mbokk yi, loolu nag moo daloon sax fa li nga xamante ni moo di ci kër Massamba Gueye fa ñi la ñu weesu, ndax ña fa ñëwoon di cambriolé ñoom automatiquement dañoo rocci carte mémoire bi nga xamante ni moo doon capter image lii di kër gi. Biñ fa duggee dañ ko daal di yóbbaale pour effacer bépp trace. Mais cette fois-ci nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo di Samba Boy yi daal yóbbaale wuñu woon lii di carte mémoire bi, moo tax image yi finalement jot nañ ci am quelque ba itam nag moom sax moo nekk ci li ñu capturé ci image yi ñu def yi ñu leen defal nii. Mbokk yi, bi ñu woowee gendarmerie ñëw daal di def la nga xam te itam daal moom moo di ay constat am nañu ci jëlee tuuti gaañu gaañu, ndax nag itam ñooñu dañoo choqué wu ak itam tamit anam bi nga xamante ni noonu lañ leen takkee woon tax nañu jëlee ci ay gaañu gaañu yu ndaw. Noonu nag lañ leen daal di yóbbee ci centre de santé bi nga xamante ni moom moo gën a jege ngir waa kër docteur amal leen ay paj. Ci noonu mbokk yi, jamono bi ibbi nañ ci ab l'enquête ngir xam Samba Boy yooyee ne fan lañ jóge, Samba Boy yooyee ne dëgg-dëgg la moo leen tax a jóg, ndax benn kuréel bi la Ndax ñoom ñoo nekk di wër ci digg Thiès kaay, maanaam région de Thiès. Loolu lépp mbokk yi, amaana fii ak ay fan yu néew bu gendarmerie defee enquête am dinañ xam lan moo sabab ñi def jëf joojee. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey seen fait divers mbokk yi.